Jërëjëf, thank you very much. Mbokk yi, sant leen, gërëm leen bu baax a baax ci time bi. Ñu ngi waxtaan ak Banky, noonu la ko gars yi ñi gën a xamee. Banky nag moom mooy ñeneen ñu ko dee waxee rasta candidate, maanaam ki bëggoon réew mi te rasta. Ñu ngi ko sant di ko gërëm bu baax a baax ci time bi. Banky, jërëjëf. Banky, how do you feel after all duga génn bi, ñëw ba si nomination bi and disqualification bi? How do you feel?
I feel that I made a very amateur mistake ne comme awma woon copy si suma nomination bi. So léegi man su ma waxee IEC wax, xëy na gars yi IEC la ñoo gëm, even though gis nañ ne IEC meekoon nañ mistake. So man lu ma gën a naxari mooy si ñoom laa war a dem complete moom mbébét boobu noonu. Ñoom ñoo moom war a aate, ñooy final say bi. So loolu moo tax man mujjeewuma dem di complain comme ñeneen yi. Waaye foog naa ne tamit fu mu nekk nii IEC war nañoo woon suñ seen process bi, gars yi naka lañ dee doxalee loolu noonu, because man bu maa dem di submit, kenn comme teewut ko suma kanam. So léegi ñu dem ba fële ñu ne noo awma lu mut buñ koo compter kana fa nekka. I think pour man loolu laa gën a buggal loolu change from this election. Man jàng naa si, next time dinaa make copies because at least dinaa am lu ma back. Waaye tamit foog naa ne maybe there should be an independent third party bu ko fekkee ñoom su ñoo def compte yooyu noonu in future, because lii mun naa isi problème si dëkka. That's how I feel.
Léegi ñu ne, what is next pour yow, Banky? Ñu ne loolu is the most important question. Ñu bëri ñu ngi laajte what is next pour yow.
Nothing. I'm just an ordinary civilian like you, bro. Man tamit léegi damaa toog rek di seetaan gaay. Yeah, because man bu ma ko door is an experiment pour xam da xeli Gambia bi dem na kanam. Gaa ngi doon accuse Gambian bi ne Gambian bi dafa tribalist. Yow aku nga, you are not majority tribe, doo ko make. Yow Christian nga, doo ko make. Yow noo dee solo nii, noo dressé nii, kenn du la faale. Waaye I think I've proved them all wrong. Lu ma gis ci Gambia mooy, xam nga, nit yi dañ soona. It's a money issue. It's always been a money issue, nothing to do with tribe, nothing to do with religion. Sant Yàlla, loolu xamal naa ko suma boppa first hand, du nit a ma ko wax. Dama dugg ci politique, ma gis loolu noonu ci politique. Waaye comme que nii la ko gars yi doxalee ba génne ma si loolu noonu, it's a shame ne suma fans yi duñ mën a vote pour gars yi xam the size of, comme noo ko waxee rek, Rasta government. Waaye tamit dem na parti yu bari, ñu ngi ma oo, nit yaa ngi ma oo pour ma dem bokkaa gaay. Ma ne leen, yéen dëgga dëgga, su ñoo wax dëgga, yéen xam ngeen ne jàmba moo tax ma famous. Ku mënut a wax man lu ma nekk di wax, kon du ma mun a ñëw bokkaa yow isil la suma fans yi, dafa yomba trop. So I don't think ne di ngeen ma dégga may endorse any party or any area, because ñoom ñëpp benn tey dañ foog ne, ah no, this is too, kenn warut koo laal si dëkk bi. Te man dem naa bi, sant Yàlla, convince naa nit yi ne lii du yëfi tux si boppi koñ bi, lii yëfi xaalis si réew mi la. Demoon naa ba at the end sa Star FM, foog naa passé du moo ma doon interview, mu ne ma waa léegi convince nga ñu ne xaalisang fa, convince ñu ne dëkk bi du gën a bon ni mu bonee nii. So loolu rek moo desoon pour ma convince nit yi. Waaye I think I did a good job of promoting my ideas on cannabis.
Wala ñu ne Banky, sa position mooy doo endorse kenn?
No, I don't think I, ok, xam nga si starting bi, from the beginning, yaa ngi ma laajoon ndax du ma def coalition ak kenn. Ma ne la koy wax lu ma wax, dinaa mun a ànd ak moom. Comme ni ma la ko waxee léegi nii, man lu ma wax, lu ma tax a féem, yëfi jàmba la, kenn waxaatut si dara. Kon kenn nekkut di wax lu ma wax pour ma war a toog dem wax ne dama endorse X or Y. Léegi ñu ma support noonu, naka lañ koo gisee? Ndax duñ ko gisee si loud? Ndax duñ ko gisee ne Banky comme yeneen politiciens yi yëpp la? Ah, lii la fi doon wax, waaye gis leen ko léegi tey mu ngi si diw wala mu ngi si kële. So because of my reputation, because of my integrity ak fu ma nit yi teg, man ma ne xaaral ma noppi rek, man ma génne si game bi, ma bàyyi leen ñoom ñu doxalee noonu, because man lu ma doon wax, foog naa man kenn rek maa ko fi doon wax, yeah.
Loolu ñu ne in between, ñan ak ñan ñoo la oo ak yu demee noonu?
Everybody, everybody. Tey jógee naa State House, UDP oo nañ ma, dem naa si Halifa, Essa Faal, yaa ngi ko doon interview bi di ko laaj loolu noonu, ñëpp oo nañ ma. Waaye lu ma leen waxoon rek laa leen wax. Loolu moo tax kenn du ma mën a fol si loolu noonu. I've been very consistent on that. If we're being honest, people like me or hate me because of cannabis legalization. If you cannot speak to that, Then don't expect me to come and say I'm doing a coalition with you.
Jóge dem nga State House, you know, ñeneen yu bari joxoñ ne maybe sa endorsement la ak yu demee noonu. State House, koo fa doon waxtaan ak loo fa doon waxtaan ak moom?
Ok, so Mr Njie laa fekka, Sidi Njie. Same thing, ma ne ko, dafa am ku ma fi isi, am yaakaar ne dinañ mun a work together. Ma ne ko, xaaral ma ñëw pour déglu la, because déglu naa ñeneen yëpp. So I came there to listen. Moom mu ne dafa bëgg ñu endorse ko noonu. Ma ne ko, what I've told everybody else is what I'll tell you, that if you cannot speak about legalization, I'm not here to endorse you. Mu ne, no, that is illegal, gaa yi dañ ko mën a def. Fine, I understand their position is the position of everybody else, it seems, in Gambia. So foofu la meeting bi jeexee.
Then nga dem to the UDP camp waxtaan ak ñoom?
UDP, that was not now. UDP si one of the first people yu ma waxal la. Essa Faal moom depuis bu mu génnee mooy boo gisoon nataal bi. From day one. But my message has been consistent with all of them, and I think it's only fair. Ñoom seen boppa dañ dee understand ne kii lu moo wax ni dëgg la, lii moo ko jox fame bi, waaye duñ si mun a wax because ñoom ñëpp ñu ngi wax ne public opinion is not ready for that yet in Gambia. Ñoom loolu la ñoo daw. Dañ foog ne lu ñoo ñàkk si nit mooy ëppal lu ñoo am. Man dama foog ne lu ñoo am si nit mooy ëppal lu ñoo ñàkk. That is the fundamental difference between me and them. So I don't see myself endorsing any individual or party or camp or coalition or alliance or any other thing going into December 4th.
Boo demee State House, amoon nga chance pour meet president?
No, I met Sidi Njie and a lot of soldiers that I was surprised at the level of support bu ma am foofu noonu. Yeah.
Ndax a meeting with the president pour nga further jaay sa agenda to moom ak idea bi, di nga ko accept?
I will, but I think ne Gambia si boppam ñoo parengut based on what I see the other political leaders do. It's the same message, comme nu ma la ko waxee nii si interview bi, it's the same message I will put to him. It's the same message I've put to everybody. And I think ñoom seen calculation bi is political. Dinañ lose vote suñ endorsé lii nii or suñ waxee si lii. Bàyyil ñu noppi rek, ñu romba léegi tey election romba, we go back to business as usual. I'm happy to stand alone in this pool and play on my own. Man xam naa lu ma jural, because from nothing ak all these people yu fa nekkoon, mun naa wax ne suma tur bi léegi ñëpp xam nañ ko de, suma kanam bi ñëpp xamee nañ ma léegi. So man sant Yàlla bu bari laa si gis, te man suma dëggal laa si doon wax, lu ma si gis ak lu mun a njëriñ réew mi. Su dee réew mi parenguñ pour loolu noonu tamit, waaw, réew mi bàyyi decide. In this case, they have not been given the choice to decide because, as you have seen, I have been disqualified even before the race. I believe that given the current system, there's nothing I can do about it. My appeal is that we need to look into the processes of the IEC, how they check those 5,000 nominations, how they check the 200 from each regions, how they validate it all. Because man daf ma jaaxal lool ne gaa yi dinañ mën a check 5,000 nit si benn fan oo ñaari fan boobu noonu, te ñaata nit ñoo doon submit, ñu bëgg a wax ne dañ check loolu noonu yëpp in that record time. No, man, I work in data in MRC. I know what is involved, and this is all manually entered. So dina ma jaaxal lool if they can come up with the standard operating procedures of how they go about this that will convince me or any other objective human being ne lii is workable. But noonu la, nañ ko bàyyee gaay rek.
Léegi nag Banky, ñu ne I thinking of maybe a political party ci kanam tuuti?
No, at this moment xalaatuma parti. It was a lot of work, and man ñu ma xamoon bala maa dugg si politique, they will tell you that I'm antisocial. So sacrifice naa lu bari pour génn ñëw. Even time boobu noonu pour am ma WhatsApp sax doo ko doon am. I was on Comium, not even Africell, pour nit yi may ma suma jaama rek. So ku war a génn si loolu noonu yëpp, ñëw sacrifice def lii yëpp in the name of checking for himself fan la mentality Gambia àgga, gisal na boppam, understand na, mu xam ne Gambia xëj na parengut and it might not be ready for another 20 or 30 years for the message that I'm preaching.
Then man foguma ne it will make any sense pour ma create political party léegi. Maybe there are other ways that I can fight for development and advancement of Gambia, but I don't think politics is the way for me. Yeah.
So léegi, lan mooy sa message to the youths ak ñi nga xam ne dëgga dëgga, since day one, they were really in support of ideas yi nga xam ne yooyu nga doon génne pour ñoom ñu dégg?
Yeah, suma message bi nag, dama bëgg a wax Gambia jërëjëf. I did not expect the response that I got from the general public. It has been overwhelmingly positive, overwhelmingly positive. I'm sorry the system has let us all down. Waaye noonu la, jàng nañ si te bugg nañoo gis changes yooyu noonu nga xam ne kenn du am lu moo complain next time suñ demee di submit ne IEC moo ñu play foul game. But that's how it feels like to me now, because loolu awma fu ma koo dem di complain. Loolu naxari na ma lool ne mënuma koo continuer pour at least xëy na bu ma ko doon door suma boppa laa ko dooral, waaye ñu bari gis nañ ci seen boppa. Ñu bari supportoon nañ ma genuinely. I was very, very surprised. Ba pare tamit from quarters that I did not expect. Mënuma laa wax ñaata ustaas ñoo ma call. These are the people I was thinking that would be totally against the message. Waaye they understood it for how I intended it. Ñoom understand nañ ko bu baax. Te gërëm naa si Gambia, kontaan naa si luñ ma jàppee. Again, I'm sorry that the system has let us down. We will not be able to prove to Gambia what we wanted to prove. We were not in it to win it, but we were there to say that there's something in society that's happening boo xam ne ñëpp a ngi ko ignore, te ñun ñëpp xam nañ ne mu ngi dem. How big is this thing? For me, su ma duggoon si election bi, naa doon wax nit yi ne people, man rek maa fi wax yëfi jàmba. Vote for the size of cannabis for any government kuy ñëw. Su ma winutee sax, gaay gis ne yéen yéen a ngi serious pour lii ñu legalize ko. So once again, I want to thank Gambia very much for giving me the opportunity to pitch my ideas to them. I did not let anybody down because fu ma ko dooree foofu laa ko jàppee ben tey, musuma change lu ma wax. I think lu ma mënoon a change mooy xalaat yi ñu bari ñu ngi ma dismissoon si starting bi, waaye after gars yi door nañ di gis sense, especially bu ma demee Buffer Zone di leen wax affaire yi 40 billion bi ak naka lan la mun a faj si dëkk bi. Foog naa time boobu la buti ñu bari ubbi. Parce que xam naa ne xëj na tuxkat yi yàgg nañ ma understand, ñoom tux bi lañ si am. But I wanted to get to the responsible crowd. Yow, man, ñun ñu ngi liggéey, ñu ngi dundal ay nit. I needed to explain to them why I thought we should legalize it, and I think I did a good job there. Yeah. So Gambia, thanks again pour seede boo leen ma seede, jàppale boo leen ma jàppale. It was good. I'm happy.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. UDP Badibu Gunjur 100%. Kafu diŋo bee ŋa ali kontoŋ ka bo n na kiyaman baa la, Nkoto Sadio, aniŋ n na Honorable Councilor, Broda Keba, aniŋ n na kafoo alifaalu bee, n bariŋ kawusuɲolu, baabinaɲolu, aniŋ moo toomaa koteŋolu bee. Biriŋ musulaa fo keelaa, ŋa ali bee kontoŋ moo wo moo i too diimaa la aniŋ jamuŋ diimaa. Ali niŋ ali baadiŋmaa le mu, Baba Dramé le mu, ka bo Ndar saatee kono, Senegal bankoo kaŋ. N naata koteke once again, pour ka ɲoo hakkilimaayaa, ka n na hakkilindiŋo fayi hakkilibaatiyolu la hakkiloolu kaŋ. Yoo, n naata pour ka, tubaaboolu ko di ko experience is the best teacher, komeŋ moo i tambita kuwolu meŋ na, i ye kuwolu karaŋ a kuwo kono, tumandoo baato wo a ka i maarii so hakkiloo la saama i be duŋ na kuwolu meŋ to. Wo kamma la, n na yaamarindiŋo bi taa daameŋ wo le mu ɲiŋ karte fayi bokisolu mennu ye a loŋ saayiŋ i be funtindi kaŋ teŋ, moolu be moolu karandi kaŋ kartewolu fayi ɲaalu la, aniŋ kuwolu ɲanta taama la ɲaamiŋ, komi meŋ na naŋ kartewolu fayi aniŋ n na keebaa la moolu.
A beteyaata baake, hakkili ɲimmaa baa, kuu kende baa. Kabiriŋ 1996, ntolu ka a taamandi teŋ ne. Yoo, bari ŋa observation o meŋ soto jee, hakkilindiŋo meŋ soto jee, wo le mu, box fula le ka funti. Ɲiŋ box fuloolu moo bee, i bee mu netemunkoolu le ti, bari nataaloolu mennu be i bala, i maŋ ke kiliŋ ti. Yoo, n na experience o mu meŋ ti, ŋa meŋ experience, nte faŋo maabeeta meŋ to, 1997 election o, ka taa fo 2001, 2002 election o, n keta polling officers olu ti, polling agent olu ti dulaalu to, taariŋ observer ti, aniŋ supervisor ti. Because wo tumoo waatoo la Serekunda East, n si a fo Serekunda East, because wo tumoo Serekunda East le be keeriŋ. Daanaka a la political coordination o niŋ kuu jamaalu be jee, nte le be a ɲaato. Yoo, bari n nana kuu kiliŋ kalamuta, Latrikunda dulaa fula le mu. Doo keta Latrikunda Sabiji la jaamaŋo to, ɲaa la. Doo keta Latrikunda Piccadilly ɲaa la. Yoo, ɲiŋ meŋ be jee wo le mu ɲiŋ ti ko, ntolu wo tumoo niŋ n be taa meeting dulaalu to teŋ, ka boxoo le dadaa, ŋa boxoo le dadaa comme ɲiŋ boxoolu be ɲaameŋ, ŋa Ousainou la nataaloo ke a bala. Ka a yitandi moolu la meeting kenoolu to, katoolu, boxoo ka dadaa ɲaameŋ, aniŋ a ka tara ɲaameŋ, kulooroolu niŋ nataaloolu niŋ katoo, kesoo ka duŋ niŋ mintoolu la, aniŋ problemoolu mennu ka tara jee. Yoo, bari mistake o naata ke daameŋ wo le mu, ntolu ka boxoo meŋ samba meeting dulaa, ka moolu karandi karte fayoo keeɲaa la. Nataaloo meŋ be boxoo bala, aniŋ Ousainou la nataaloo meŋ taata IEC, meŋ ɲanta ke la officially boxoo bala karte fayi luŋo, aniŋ ntolu ka nataaloo meŋ ke boxoo bala ka a yitandi moolu la meeting dulaalu to, i nataaloolu maŋ kiliŋ. So, wo ye a tinna, ɲiŋ karte fayi luŋo meŋ ka a fo a keta ɲaa la, musu keebaa, musoo ɲiŋ dunta, ate dunta konoto le. Biriŋ ate dunta konoto, a ye box nete munkoo je le. Bari biriŋ ate ye nataaloo koroosi, aniŋ ntolu ka nataaloo meŋ yitandi meeting dulaa, i maŋ ke kiliŋ ti, a funtita naŋ, a muruta naŋ. I ye a understand ne? Biriŋ a muruta naŋ, a ye n kumandi. A ko ate dunta fankoo kono, a ye box nete munkoo je, bari nataaloo meŋ be wo bala, wo maŋ ke Ousainou la nataaloo, because ntolu ka nataaloo meŋ yitandi meeting dulaalu to, aniŋ nataaloo meŋ ate ye a tara boxoo bala, wolu maŋ ke kiliŋ ti. I ye a je le. So, ntelu naata a koyindi a la ka a fo ko a ye box nete munkoo meŋ a ye a je jee, wo dammaa le mu Ousainou la boxoo ti, a ye taa a ye a ke wo kono. I ye a kalamuta le. Nataaloo ɲiŋ meŋ ŋa a use, aniŋ nataaloo meŋ be jaŋ ne, i fatata le, bari a ye taa a ke wo box nete munkoo kono. Wo dammaa le be jee. So, n lafita meŋ yitandi la jaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, saayiŋ ɲiŋ boxoo meŋ ye a loŋ ko a be yitandi kaŋ, box fula le mu. Kendiŋo meŋ be office kono, bureau kono, a ye booraa soto teŋ. A ka boxoo meŋ yitandi, nataaloo meŋ be wo bala, wo nataaloo, wo le be officially, wo le be IEC. Ousainou ye wo le deposit IEC. So, ɲiŋ box doo meŋ be kara doo la teŋ, waramaa Ousainou la nataaloo meŋ a ye kosi fiŋo duŋ daameŋ, ali ŋa wo buruka. N kana wo yitandi moolu la saayiŋ. So, ɲiŋ box doo meŋ ye a loŋ ko a be box mesiŋ meŋ ante ɲiŋ kendiŋo meŋ be siiriŋ teŋ, a ye booraa soto, booraa baa soto. A ka boxoo meŋ yitandi, nataaloo meŋ be wo bala, saayiŋ wo boxoo ɲiŋ ali ŋa wo yitandi moolu la meeting dulaalu to baŋ. Ɲiŋ box doo ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko nete munkoo le mu, bari Ousainou la nataaloo meŋ be a bala, a ye kosi fiŋo le duŋ jee, ali wo boxoo ɲiŋ, ali ŋa wo condemn saayiŋ, n kana wo yitandi moolu la. Because a ka confusion o naati le moolu la, i ka i la miiraloo muta ɲaameŋ, aniŋ doolu la miiraloo maŋ ke kiliŋ ti. Comme n ka ɲiŋ meŋ fo ali ye teŋ, n faŋo le ye a experience, a keta n faŋo le ɲaa la. So woto kamma la, comme nataaloo meŋ be IEC bulu bii, meŋ be ke la Ousainou la boxoo bala, wo le mu ɲiŋ box meseŋo ɲiŋ ti, ɲiŋ kendiŋo be siiriŋ daameŋ, meŋ ye booraa soto teŋ. Ali ŋa wo boxoo ɲiŋ taa baŋ, ŋa campagne ke wo la, ŋa moolu karandi wo la, ŋa wo yitandi. Ɲiŋ box doo meŋ ye a loŋ waramaa ɲiŋ Ousainou la kosi fiŋo meŋ a ye a duŋ a be boxoo meŋ bala, ŋa wo boxoo ɲiŋ condemn, ŋa wo stop. N lafita wo le yitandi la ali la, moo bee si a la attention o bula jee. Saayiŋ audio fula be jamfa la, n batu ŋa muru naŋ.